Kaso da ngay dugg foofu, nga def ak nga ñàkk def, kenn du la juger, kenn du xool yaa wax lii, kenn du xool yaa def lii. Da ngeen génn, ngeen waxtaan. Jàmm boobu noonu, boo génnee, imagine nga génn si biti, déjà li la nit ñi xoole, déjà sa liggéey bi nga ñàkk, mu nekk loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne pour nga nekkaat nit ba continuer say activité, wallaay azim, boo amul ndimbalu suñu borom, dof ngay def. Man j'étais dépressif, te dépressif boobu yëpp sama génn foofu noonu moo ma ko def. Donc kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne nii daal, wax dëgg, war nga ci mën a jàpp ba ñooñu nekk ci biir, ñi nga xam ne amuñu seen mbokk bu leen fa jàppale, ngeen di leen jàppale bu baax a baax. Loolu laa amoon ci lu may doy dolli di nuyu soxna Marème, di la jaajëfal bu baax. Tonton Ali.
D'accord.
Jërëjëf.
Yow dama dégg nga ne def nga un mois. Ok.
Un mois ferme, oui.
Tey boo ma doon wax jafe-jafe yi jigéen ñi di dund ci biir kaso bi, comme yaa ngi nekkoon ak ñoom, lan moo ëpp seen jafe-jafe yi, lan la tey?
Waa, jafe-jafe yi maanaam mën naa ne la fa gënoon nekk jafe-jafe, ndax ay jigéen maanaam ci lekk, côté lekk bi moom, wax dëgg fa Yàlla, personnellement togg ba baax na, mais ñàkk liberté rek dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Yow déjà chambre bi dafay fees, plus de trentaine de personnes. Boo fa yàggul yàgg yooyu, doo fa am benn matelas bu boo xam ne dafay tëdd. Matelas bu ndaw la ñuy def, deux personnes moo fay tëdd. Da ngeen di joowaloo, kee day féetale ne boppam, kii féetale ne tànkam, ngeen tëdd. Imagine dañ lay yee ay 6 heures du matin, nga jóg def bale. Des fois ñu woo la bale, moom la ñuy wooyee corvée. Boo balewee, après nga tëddaat 7 heures xamuñ te dañ lay yee, nga jugaat pour ñu def rappel, xool ba xam kenn manqué na fa. Xam nga diggante boobu mënoo fa nelaw. Imagine boo nelawee ñu yee la heure boobu, déjà yow sa bopp mën na ci métti wala dara, mais da nga koy muñ, nga tëddaat tuuti, 9 heures da ngay yeewaat pour nga génnaat ci biti pour ndékki. Déjà perturbation nelaw yooyu ñu lay def rek nekk na loo xam ne nii lu doy waar la, lu kenn mënul wax. Wallaay angim nga jóg 13 heures, da ngay demaat dugg si biir. Pour yow nga dugg si biir nelaw sax mënoo ko def, parce que foofu bari na nit, ku nekk ak sa jikko. Imagine ku nekk ak sa jikko, jigéen jigéen ak ay problème yu bëri, ñu boole plus de 30 personnes ci benn chambre. Chambre bi xat na, ku nekk sa jikko, ku nekk sa ñii ñii, ku ne daal lu lépp luñ mën a bañ a wax rek. Xam nga loolu noonu dafa doy waar, loo xam ne ni billaahi wala ñi nga xam ne tamit dañuy yóbbuwaate ci foofu noonu, war nañoo mën a xoolaat bu baax a baax a baax luñ mën a waxtaan ba tënk loolu. War nañ ko mën di xoolaat bu baax, parce que foofu ku fa yóbbu nit rek yàq nga ko, wallaay azim. Parce que man mii di wax, maa ngi góorgóorlu, maa ngi dem dekk ci leneen, mais man su ma nee je vais bien, damay fen.
Tey tey Exemple, damay gis la plupart ñun fànn ñu bëri si lu ñàkk fayda lañ leen di andee.
Pourtant maa ngi góorgóorlu. Wallaahi.
Kii yoreel na ma 50 Ay kii sàcc na sama lam.
Kii yoreel na ma. Kii yoreel na ma 50
Ay kii moo ma poñe.
Loolu kese.
Xam naa ne xeex yi tamit, comme ni ko kii waxee sànq, jigéen a gaaw a xeex sotti dawlin.
Loolu kese. Loolu kese. Jigéen a gaaw a xeexam.
Lañ set.
Jigéen a gaaw a xeexam, gaañ na nit, gaañ bu ndaw nga porte ko plainte, surtout bu dee weekend la ba sëdd leen ñu defeere ko, yàq nga àddunam. Surtout bu dee weekend, bala ñu laa taxawal faaw nga am fa minimum 3 jours wala dara, yàq nga àddunam. Parce que man damay wax personnellement, man premier jour bi ma duggee chambre 3, ñu ne ma yëla ma dugg si biir chambre bi, allahu akbar, sama àdduna dafa tukki. Parce que lu ma suggi pour man ay chambre ay quatre personnes ay, mais bi ma duggee foo xool muy nit ci loo mësul gis, loo mësul dund, loo xam ne dañ koy dégg. Kon nit ñi war nañu di xoolaat bu baax a baax.
Kon ñu nekk ci biti, ñu xamul ci biir, kon ci biir xat na, jigéen ñi di tëddoo ci Xat ba booy tëdd doo nekk à l'aise.
Xat na. Xat na. Par période la, par période, parce que man sama premier jour bi ma fanaanee foofu, côté douche bi lañ ma tëraloon déjà. Côté douche bi lañ ma tëraloon. Dafay xat, am na ay ventilo, am na yëpp, mais dafay xat parce que ça dépend. Des fois période bi day ñëw, nit ñi, jigéen ñi day bëri, surtout chambre 3. Chambre 3 dañuy dugal di dugal di dugal rek. Métti na de, métti na trop. Képp ku ne d'accord am na jàmm, mën nañ la wax, parce que lan, yéen a bokk loo leen dund. Kenn mënu la joxañ baaraam ne la lii nga def, parce que bu kenn mënu la kii, parce que kenn xamalut fa kenn dara. Mooy li may wax rek. Mais ci biti boo xaw a doy waar, boo génnee bët yi niñ lay xoolee, yàq yi, pour nga nekkaat nit personnellement doy na waar lool te metti na. Donc côté boobu war nañ ci xoolaat bala ñuy yóbbu nit foofu noonu ñu wax.
D'accord. Te dégg naa am na ay maire yi fa nekk sax, ay maire yoo xam
Ñu koy xool bu baax a baax. Wallaay anzim, li gën a metti, am na ay maire yu fa ne. Maire yooyu da ngay laaj na ñii lan lañ war a def. Am na ay maire yu fa nekkali, wallaahi am na maire yoo xam ne ñoo mag ndeela mii, ñi ngi ci biir foofu noonu di souffrir, ñi ngi foofu si biir.
Benn instant yow miy nekk xale da ngay fàtte sa bopp, parce que boo gëstoo gis sa moroom yaay nekk foofu noonu, da nga naan ñii lan lañ war a def. Am ay xale yoo xam ne say moroomu doomu mag lañ, ay xale yu ndaw.
Ok.
Doy na waar de, doy na waar lool.
Parfois damay dégg ci prison góor yi ñuy expliquer naan da ngay gis ay góor di la def naka sudul noonu. Est-ce que am na ci jigéen ñi tamit?
Waaw, jigéen ñi moom des fois da nga koy dégg, waaye wax dëgg fa Yàlla mën na fa bañ a am.
Comme nga tëdd ba ci kaw beneen jigéen tëdd sa kaw di la bëgg Tëddee di def ñaaw.
Déedéet. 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 Loolu moom wax dëgg fa Yàlla amu fa. Amu fa, amu fa. Ab matelas la bu ndaw, kii day féetal nële boppam, kii féetal nële tànkam, bu ko defee pour mu xaw a ngeen xaw a xaj noonu rek. Comme tëdd yàggu.
Souvent nga daje nit ku feebar sëqat yeeg.
Waaw, yooyu yëpp dafay am.
Ngeen bokk même chose.
Des fois nga daje fa ak nit ku feebar, imaginer ku nekk feebaram ñëw te da nga obligé tëdd ak moom, mënu ci dara parce que kaso lañ la wax, dañ lay yar. Doy na war lool, yéeme na de wallaay.
D'accord, dinañ ci ñëwaat incha allah. Donc ñu ngi lay jaajëfal, nga patienté tuuti rek incha allah.
Ok.
Yow bi nga génneeg léegi ñaata temps la def?
Waaw, parce que man na un an, parce que tabaski daaw fa laa tabaskee, tabaski daaw jéeg laa fa tabaskee. Waaw, ma génn léegi mat na un an.
Tabaski daaw.
Waaw.
Yow un mois nga tëddoon quoi.
Man un mois rek laa fa tëdd, waaw, mu génn.
Ok, d'accord, dinañ ci ñëwaat, xaar ñu tuuti. Marème, yaa ngi dégg soxna si moom it nee na yéen a bokkoon chambre. Marème, tey boo gënee xóot tey ci prison bi.
Oui, kii
Tey pour nit ñi bañ a di gaaw a yóbbu nit kaso, un deux trois quatre rek, damay dem police, damay dem gendarmerie, nga tëj lu nit comme ça mu nar a nekk foofu, rawatina jigéen, vie am nar a yàqu. Lan nga bëgg a sensibiliser foofu?
Waaw, damay sensibiliser parce que foofu mën naa ne ñun jigéen ñi fa nekk ñëpp, suñu moroomu jigéen ñoo ñu fa teg. Loolu dama ci waxaat di ci insister waat parce que ma chère, maa ngi lay nuyu de passage. Wallaay perdre ce contact moo tax déggante wuñ, mais bi nga waxee rek xam naa ne yow la. Te aussi tamit may ci bàyyiwaat xel ñu xam ne foofu mbaaru xar yi ci kaw terrasse yi sax moo gën fanaan si, moo gën fanaan foofu. Parce que tey comme li mu wax, des fois ñu jël ab matelas yi comme yi ñuy teg ci double lii, ñu am ci benn boo xam dañ ci tëdd ba mu jeex, xaw ma yi ñuy sànni la, doo xam nan boobu rek daanaka day yeb six personnes. Moom mi ci la daan tëdd parce que moom mësul tëdd ci kaw lal yi, moom ci matelas yooyu di def six ci lañ ko daan boole ci côté douche ba. Mu doonoon tamit ku baax lool, alalam moom it boole wut ko woon ak kenn, parce que tey dafa souligner fu am solo. Da ngay gis kuy xëy tontokal yi yor pain wam nii, mburu bi du am lum ci diw, wallahi du am lum ci def, parce que comment ça sa xaalis jeex na ci boutique bi, nooy def? Lan ngay def? Sa xaalis jeex na te benn yoon lañ lay lebal, du ñaar. Léegi kooku naka la mën a dundee après? Nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne aussi foofu.
D'accord, yow ñaata temps nga def ci biir kaso bi, Marème?
Man def naa foofu 3 mois. Bi ma génnee léegi ça fait un an.
Def na trois mois.
Mais bi ma génnee léegi moom mi laaj ko.
Mais bi nga génnee après amoo benn inspection comme liggéey lay jàppale wala leneen? Actuellement si lan nga jàpp?
Man liggéeyuma dara fan yi.
Actuellement liggéeyoo.
Ça fait 2 jours ci la ma sama benn xarit bu yàgg bu nekk à l'extérieur yónnee ma 100 000 francs, ne ma xool ci loo ci débuté. Fekk tamit bon, bi may jóge fii amoon na sama xaalis bu ma fi bàyyoon, mais xam nga tamit des fois di nga bàyyi sa xaalis ñëw fekk ñu def ko neneen. Ba kooku may yéeg ak moom di wàcc, mais yoon jox na ma dëgg, mais jusqu'à ce temps mënuma jot sama xaalis, mënuma liggéey. Nga xëy man may soutien de famille, man dem naa ba nekk biir camp pénal, sama xarit yi dañ may may xaalis, ma génneewaat ko pour que mu dem suñu kër mu doon dépense. Man ma préféré man ma lekk man ci lekku prison bi moo ma gënal, parce que man sama famille daanaka man mën naa ne am naa ay frère, am ay sœur, mais Yàlla dafa am ñoo xam noonu la leen bindee, ñoom lépp ci seen kaw lay dal. Mais imaginel ma génn prison boobu ba léegi mënuma xëy, su ma xëyee de yor am benn 2000 francs ne lii maa ko moom, cela veut dire que ne kon man bu yeboo ñu tiit ci man, parce que mën naa ne ku liggéey doo am, parce que tey ñu téye ñu fële, tardeel ñu, yàq suñu liggéey. Même moom mi même chose la subir aussi, moom it liggéeyam dafa yàqu, te départ bu baax la amoon comme ni ma amee woon départ bu baax. Man ñi ma xam ñëpp ñu génn foofu may dégganteeg ñoom, maanaam boo leen déggee rek xam ne dañuy am ay problème, da ngay jékki ñu message Ah, diwkat comme lañ daan waxante rek, tane woo ma foofu dara. Nga ne ko ah, tey de moom mbuus mi moom feesul, ku nekk dem pare dem. Da ngay gis benn nit di jëndal lu mat 10 personnes, fekk moom yor na xaalis, ay parents am nañu moyen. Nga dégg ñu ne la cinq pain lañ la mën a jaay wala ñaari pain lañ la mën a jaay. Léegi yow, attends, loolu ñoom lan lañ ci ak loolu luñ ciy lijjanti? Kee dafa bëgg aider ñeneen ñi, parce que nga xëy 100 francs boo diw ci sa mburu doo ko am. Des fois ñu togg corned-beef ne moom la ñuy jaay, jaay la ko diw bi 200 wala 300. Des fois sax mën nga bañ a xam sax yow liñ lay calculer total bi, mën nga ko bañ a xam. Man dama daan am 20 000 francs, ñu dugalal ma ko balaa ma trois mu jeex. Est-ce que man mën naa dundee 20 000 francs ci 3 jours yi? Parce que ñun li ñuy facturer xamuñu. Nañu dawal yërmande tuuti ci ñun, parce que tamit kaso boobu doy na waar. Jigéen ñi, ngeen yërëm seen moroomu jigéen ñi ngeen di jël di leen yóbbu ci prison bi. Te lu ci ëpp da ngay gis ku jëm ci bibliothèque, jël kaamil, dóor loxoom ne bu fekkente ne lii ko moroomu jigéenam indee fii moom moo ko def, Yàlla bu mu gisanteeg njabootam. Am na sama yaay booy bu nekkoon foofu, moom ndeysaan handicap la woon, bekke la yoroon. Mais kooku chaque jour man mën naa ne man kooku bu ma ko xoolaan rek, man sama xol day jeex. Parce que xam nga lan mooy waral sama xol di jeex? Moom fa mu nekk gaa xatul, macha Allah, mais ku yor beeke bëgg di yéegal boppam ak a wàcc, nga génn taxaw, ñu rappel, nga dugaat, yooyu yëpp yeneen affaire lay doon, dafay metti. Man dag ma fekk si ci loo xam ne kali man dama ko yàggoon bëgg. Moom mii waxtaan nañ ci, ma ne ko bu ñu génnee, xam nga nu ñuy def, jéem a créer benn assos boo xam ne ex détenu yi lañ koy tuddee. Képp ku mës a jaar fii rek génn, te ñaanuñu Yàlla kenn di fa jaar, boo génnee rek faw nga contacter ñu, parce que dañ ñun ci yoon. Ma ne ko dañu war a am tableau boo xam ne dañ koy taf camp pénal, ex détenu bu génn xam ne ñii kat buñ leen wooy dinañ ñu mën a dimbali. Mais Yàlla def na ni génn nañ, mënuñu am moyen pour liggéey ñun. Kon xam nga ne ñun kon mënuñu dimbali kenn. Mais ma woo am fi tamit kuñ ma booleel aussi, ma woo ko, ñu ne moom ci yooyu lay dox, mais ma expliquer ko. Mais boobu ba léegi ma ne ko ñun soxlawuñ xaalis du dara, mais nañ jàppale ña fa nekk. Ñun loolu moo ñu ñor, parce que ñun xam nañ la fa nekk, parce que metti na, doy na waar. Ñun bëgg nañ ñun koo xam ne tey même bu dee day jiitu, ñun ñu topp ci ginnaaw. Ñun soxlawuñ tee xaalis du dara lu ñu soxla, parce que dund nañ foofu ñoo xam ne xam nga lan lañ leen dimbalee. Tey jii lii ñu yóbbante détenu yi tey, damay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que tey mënuma koo engagé di ko jëndee dara. Lañ ñu daan defar rek la ñuy def. Comme tey man dama gis ne loolu chambre mineure ñoom laa ko yéene, parce que xale ya fa ne seeni parents ñenn ñi sori nañ. Te bu dee yeneen chambre yi la ay mag lañ, dinañ am sax dëkk nañ Dakar, am ñu leen di yónnee di leen may. Nga dugal ko ne kat somme bi waa chambre mineure ñoo ko moom, nañ xool ñaata personne ñoo fa ne, ñu diviser leen ko, kenn ku ci nekk ci sa tur lay nekk. Loo soxla nga dem jël ci sa bopp, bu jeexee bu Yàlla amaatee leneen kajaalika, bu amaatul nga toog xaar Yàlla, parce que foofu Yàlla nu ne lay ñëwee. Parce que ay nit ñu baax ñu ngi fa, comme ñu mel ni Tata Ndella, te aussi tamit ay nit ñu siiw ñeneen ñoo xam ne ñu ngi foofu, ñoom it di dimbali xale yi, di leen jàppale, di jël ay ñaari bool yu mag di ko indi foofu pour que ñu lekk. Bu ñu lekkee bokk ndoog nit ñi, mënoon nañu ñëw daal di ñoddi leneen ne duñu bokk ak nit ñi lekk, duñu def li, mais defuñu ko, dañu ñëw wàcce seen bopp di soutenir xale yi fu ñu toll. Mais nañ leen leen jàppale te Yàlla rek tax. Même bu ñu am mënee am ñeneen ñoo xam ne dañuy dem taxaw wax ak directrice ne que lii kat lañu bëgg, dem social jàppale ñu aussi ci loolu, ñu mën a taxaw xale yi. Buñ demee tey ba Yàlla def ñu mën a taxaw jàppale ñenn ñi amul moyen pour jël avocat, ñu jëlal leen avocat. Parce que tey da ngay gis koo xam ne lu ndaw moo ko fa téye. Xoola sama problème mu doom bi ci 100 000 francs, loolu xale boobu naka lay dundee ëllëg? Man bi ma waree génn, bi ma ko waxee, wallahi journée boobu ndekkiw ma, añu ma.
Noonu laa obligé tëdd fajar, ñu libéré ma 6 heures, ma génn. Ndax jooy yu metti yi mu doon jooy, parce que man li ma daan dugal, des fois man dama daan jël jëlaaleel ko, parce que day dem ba suñu waa kër dañ lay laaj: diw, liñ lay jox fan nga ko dugal? Fekkante woo kenn lekkul dara bàyyi kenn, muy ñëpp nag, détenu yi fa nekk yépp.
D'accord, dinañ ci ñëwaat. Marème, ñu ngi lay masaw. Maa ngi gis yow mi tudd Fatima, yaa ngi naan naa la jël. Sa compte privé la nekk, mënuma la lonk. Defoo demande, boo deful demande mënuma la jël, wax dëgg fa Yàlla. Maam Kumba, xëy na am na loo bëgg leeral, da nga nekkoon camp pénal wala?
Waa Jokas, waa Jokas sax kii Kali, maa lay ziar, maa ngi si jàmm, man la sa yaay seex yi.
Bisimilah, ñu fay.
Dëgg fa Yàlla, am nañ kàddu si Ndella Madior, am nañ ci kàddu, am nañ ci kàddu bu baax. Barki Sëriñ Tuuba, nit koo xamante ni xolam dafa set, baax, gën, amul benn problème, bëggul ko am problème. Kali, dama lay envoyé message ci suuf nan la sa yaay seex yi. Peut-être mën ngeen a yaakaar ne ñaar laa am, man ñeent doom la ma Yàlla mayandoo à 2010. Kali, damay dugg fii di la ñaanal parce que damay ñaanal ay doomu aadama ñu ciy gis seeni bopp. Kali, Ndella Madior Diouf mi, bis ma doom juddoo en 2010, moom moo tax xawma luy vivre ensemble bu nekk Mbuur, bu nekk si route de Joal. Ñeent doom laa amandoo ay pile. Lii musuma ko wax ci internet. Samay doom duñu génn internet, musul am ci këru àdduna. Mais Madior Diouf mi ngeen dugal nii, gor la, bete bete la. Man Mbuur laa dëkk, fi ñu naan croisement Saly. Dafa yoroon rajo nekk Mbuur, nekk croisement, nekk Saly, muy jàppale ay nit foofu, di leen dimbale, di leen jàppale. Ndella Madior Diouf, ba ma déggee turam, ma ñëw fa, ma dem fexe boot samay doom. Sama yaay boot kenn, ma boot kenn, sama doom mag boot kenn, ñu jubali foofu noonu. Bañ fa demee, ñu ne ñu toog leen ngeen xaar ko. Barki Serigne Touba, kiñ naan afro te mu nekk ni ñu ko xaar sax, benn dijéem la, mu ne ñu toog leen foofu noonu ngeen xaar ko. Dañoo ñëw toog xaar ko tuuti, même pas ay une heure temps mu agsi. Jour boobu coow moom mu woon na ñëw Saly, parce que information boo ko amee da ngay xam ne Madior Diouf day ñëw Saly tey wala du ñëw tey Saly, parce que ci rajo bi chaque jour dañ doon déglu. Ma dem fa, ma xam ne dafay def social, ma xam ne nit ku baax la, nit ku gën. May dégg si moom ay social, dégg si moom muy def lu baax. Kali, bi sama doom yi bi ñu juddoo, oo ma meewu soowu wenn. Vivre ensemble gii nii nekk route de Joal, ma dëkk Mbaling, moo ma gën a jege. Chaque jour dama fa doon dem pour uti meew, ñu may xoñoñal naa ma tànk bàyyi ma fa xale yi du ma am meew, tànk bàyyi ma fa samay doom du ma am meew. May yalwaan alxames biir marché Mbuur, aljuma biir Sali. Ñi may dégg bu fekkee ñu ngi Sali xam nañ bu baax. Yaay seex yi, ñetti seex yi, ñeent laa amandoo, kenn ki dellu mu des ñett ay jigéen, ku góor gi moo dellu mu des trois. Xam nañ bu baax li may wax ni du ay caaxaan. En 2010 lañ judd, fu ne dugg naa fa. Seen papa mu bu tellement bàyyi nag ut beneen jabar, bàyyi ma tout tranquillement. Xam ne dama war a sonn te mais Yàlla sunu borom laa bàyyee, sama borom mbaar mi laa bàyyee sama bopp. Mais Kali, jour bu ma jógee jóg sama tànk fajar googu, nelawuma ba set. Fajar googu laa jóg 9 heures, ma jógee Mbaling jubal yoonu cross ni ñu ko waxee sax Saly. Jour boobu noonu ci xam damaa leb paas taxi 2000 francs la ba Saly. Nga dem Saly toog di xaar nit pour mu dimbale la pour nga jënd ay meew.
Xam nga Madior Diouf jour boobu Diop ñaata la wàcce carton ci samay doom? Man juróomi carton la génne ci ay meew, dem pharmacie bu Saly ci rond point bi, dem jënd ko kut koo kut, ne ma la moo tax nga yelwaan? Ma ne ko samay doom oo ma lu ma leen jox, sama ween amul soow, damaa judd, dañoo juddu sama ma am goitre, ma am goitre, garab yi may naan xale yi mënuñ cee nàmp. Kii moo am xol, kii moo baax, kii moo gore. Kali, kii lu ngeen mën def kut koo kut dafa war a génn kaso bi. Kii dama koy jooy ba tey. Kali, barki Serigne Touba, billaahi wallaahi taala, kii dafa war a génn ci kaso bi. Kii nekkul ku war a toog ci kaso bi dans 30 minutes, waxantuma laa ay weer, waxantuma 2 ans, dafa metti. Kali, li ma lay expliquer du ay caaxaan. Samay doom ay weer dañ ko nàmp ween, dañ ko nàmp ay biberon, mu jënd ay carton biberon, jënd ay biberon, jënd ay meew, jënd ay Cerelac, jënd ay couche jox ma. Man Ndella Madior Diouf, su fekkee mu ngi dégg, xam na bu baax li may wax. Barki Serigne Touba, man la Maam Kumba, sama tur musuma ko saasi ci TikTok ni internet. Li may wax ni musuma ko wax, kenn xamul. Dafa naan man la yaay seex rek, parce que bugguma sax di jooytu nit di xool, nit di xam li nekk ci sama xol. Man pour nit di ma yërëm sax, di ma dimbale. Kale, dama lay jël ci suuf des fois. Barki Serigne Touba, billaahi wallaahi taala, wat na ko si Yàlla ne tey jii, tey may wax ak yow nii, samay doom sànq nen dañ xool tey, dañ leen dàq tey école tey ndax fay. Mais pourtant Ndella Madior ba nuñ koy avant ñu koy tëj kaso, lu bëree bëri ay carton wu ay yére da ko doon andi suñu kër, di ko yónni ay nit ñu koy andi suñu kër. Boo ko laajee afro mi yoroon sa télé bi nekk Sali, xam na ko bu baax, xam na ma bu baax, xam na ma bu baax a baax. Barki Serigne Touba, Kali, nit ku baax a ngi nii, nit ku gën a ngi nii, nit koo xamante ni xoolul dara ki doomu aadama, nit koo xamante dafay def te Yàlla rek tax. Borom mbaar mi, barki Serigne Touba, liñ naan àdduna am Yàlla yàllay buur, ñàkk Yàlla yàllay buur, mais kii ku ko am ku nekk am nga lépp, parce que xolam dara newu ci, dafa set. Kali, xol laay waxee ak yow, barki illaahi naasi.
D'accord, dégg naa la. Daa mel ni maa ngi gis sa message démb, yaa ngi may naan Kali yaay seex yi, xaw ma lan ak lan.
Voilà.
D'accord, may ma tuuti, dinaa si ñëwaat incha Allah. Toufa, ubbi sa micro. Toufa, da nga mës a nekk camp pénal wala loo bëgg a expliquer it?
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Man en fait dama liggéeyal Ndella Madior Sacré-Cœur 3. Toggal naa ko en fait. Mu nekk nit ku baax, nit ku baax. Ndella, mën naa ne ñu bari nag ñu ngi may dégg, xam naa am na ñoo xam ne liggéeyal nañ ko, ñu ngi may dégg. Dafa am ñu nekkoon ñu ko waroon, ñoo ko doon yàqal, ñoo ko doon yàqal. Man nag ragaluma pour wax. Fatou Mbodj Sarr laa tudd, man la Ndella, xam na ma bu baax. Maak moom amoon naa sax problème ak moom, te man gëm naa ni nekkul woon moom. Man gëm naa loolu. Man bu doon dem Saly daf may yóbbu, bu doon dem Simal daf may yóbbu. Ndella bi muy tabax Simal noonu, kër gi pareegul, hôtel la jëloon foofu noonu. Billaahi wallaahi taalaahi, xoolal, maak moom ñoo doon bokk nekk, te su ko neexoon mu ne ma dama du bokk ak man néeg, mais maak moom ñoo doon bokk benn néeg bi. Une dame de valeur. Xëy na nag Yàlla mooy teg nit nattu, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teggi nattu bi ci barke salaatul fatiha, Yàlla na gaaw génn foofu noonu. Wante billaahi, borom xol bu set, borom xol bu set, borom xol bu set mooy Ndella Madior. Billaahi, balaa nga koy xam nag, fekk moom mooy loolu noonu.
Lépp kenn mënu koo wax, mais Ndella place am du kaso. Ku am yërmande ci doomu aadama, ku am yërmande daf lay xool sax sa kanam tey mu naan la lan la, qu'est-ce qui se passe, lu xew. Billaahi wallahi taalaahi, man dama ko doon toggal. Demoon na ba à un certain moment dem si Yàlla Daba do Boy mu nga fa woon. Billaahi ba ne ma sax dama la bëgg a dugal bu Daba Boy di defati émission, dama bëgg ngay dem di wax ay say recette daal, ay lii nii lañ koy togg. Ku créative en fait, ku créative. Billaahi wallahi taalaahi, kaso du palaasu Ndella. Voilà, loolu laa amoon lu ma wax Kali, merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu, Yàlla Yàlla defal la jàmm, merci.
Amiin.
Fi ma bëgg ñëwaat rek mooy doomu aadama boo lu ne mën na ko arrivé ci dundam. Ndella Madior Diouf ba muy nekk naan dama bëgg nekk candidat pour nekk président bu Sénégal, ku ko waxoon ni que jour dina ñëw nga am problème ci ay bébé ba dem ci kaso, dina la ne du dëgg. Ndax bu dee liggéey, ñëpp xam nañ ne liggéeykat la, jàmbaar la, gëm boppam, nekk jigéen exemplaire. Mënoon na nekk jigéen buy topp ay góor di ko ñaanaatu, du def naka su dul noonu, déedéet. Góor yabu ko ci biir Sénégal, te jigéen ñu mel ni moom bari nañ ci biir Sénégal, parce que dañuy naan góor baax na, jigéen baax na. Jigéen ñu bari dañu nekkoon royukaayu Ndella Madior, dañ doon roy si moom. Ndax ku xool Sacré-Cœur fee xam ne terrain cher na fa lool, kër cher na fa lool, waaye dafa ñëw ñëfe ba am ko fa ba tabax. Nekk ci ay saleek yooyu, am fa kër, ñefe ba tabax, am kat kaatam, di daw fu ne ci biir Sénégal, di tukki fu ne ci àdduna bi. Loolu gëm sa bopp la. Ba jàng jotee dafa jàng, taxawaaluwul, ñàqalul boppam fayda, wayadiwul, tooguloon ci TikTok wala ci Facebook di def ay affaire wayadi, ay sol ay kilot ak ay fecc ak ay juutoo yu kenn xamul. Moo tax ngeen war di royaat si ñi ñafe. Nattu nag sunu borom moo koy teg ku ne. Doon bëgg def lu baax ba metti fekk la si, mooy li ko dal. Day arrivé souvent sapeur pompier yi, da ngay gis lakk am, ngay ñëw di bëgg fay lakk bi pour def lu baax, nga ñàkk fa sa bakkan. Donc moom li ko dal dafa war a sant borom bi, parce que ay nit yoo xamante ni xamu leen ci ndey, xamu leen ci baay, ñooñu andi ay bébé, gisul papa, gisul yaay, ñooñu dem bàyyi ko bébé muy toppatoo bébé ba loolu tey andil ko problème. Te pourtant mënoon na concentré wu ci politique am, mënoon na concentré wu ci émission yi mu doon def, mënoon na concentré wu di dem bitim réew toppatoo njabootam. Mais yërmande moo ko yóbbee yëpp, mooy gis ay jigéen yuy am doom di jël seeni doom di sànni ci poubelle, mu ne loolu dafa war a jeex. Bépp jigéen bu amati doom, balaa ngay sànni poubelle, andil ma sa doom fii. Xëy na nag fi mu waroon jaar jaaru fa, mooy kër yërmande bi, peut-être amuloon ay këyit. Loolu yëpp tey yoon si la koy daan. Mais loolu yëpp tey bëggoon def lu baax rek, parce que ubbiwutoon crèche nga ñëw andi sa doom mu ne la weer bu ne 30 000 ngay joxe wala 50 000, déedéet. Bu doon loolu peut-être muti ay këyit, mais dafa am këram ne lii xaaral mu jaamu si borom bi, mu daal di andi ay bébé ne sénégalais yi képp ko am 1000 francs wala 2000 boo mënee dugal dugalal pour ñu jënd meew ak ay couche pour bébé yi. Moo tax nga doon gis muy tuddee doom naan kii mooy Marème Faye Sall, kii mooy diw, kii mooy diw. Bu ko defee ñoo ñit di andi ay valise di jàppale bébé yi. Dafa loon pour boppam. Kenn mosu fa yóbbu ay grand boubou, kenn mosu fa yóbbu ay coquette. Valise bu ñu fa yóbbu valise bébé liir meew, kon kooku xam nga ni soxlawul Cerelac ki, soxlawul yére bébé yi. Mais daf si doon jaamu borom bi. Mu doon won sénégalais exemple que jigéen ñii di ëmb di jël seeni doom di sànni, mën ngeen leen ñëw soutenir ñu bañ a sànni seen doom, woo leen ñu ñëw ngeen tee seeni doom, doom bi xamoo ëllëg lu muy doon. Geste boobu moo ko yëkkati woon. Donc dañ koy ñaanalaat suñu borom, Yàlla na ko borom bi teggil nattu bi, te am nañ ci yaakaar. Parce que tey problème yu mel nii bu amee, c'est normal yoon day def liggéeyam. Mooy amutoon droit di dajale ay doomu jàmbur, amut kayit bi, c'est vrai, dafa wàcc yoon. Yoon nag day ubbi enquête, teg ko benn bërëb. Procureur bu ko defee mandat dépôt, après day am juge d'instruction buy yore dossier bi.
Juge bi it day ubbi beneen enquête, xool kan mooy Ndella Madior Diouf. Témoignage bi xale bu jigéen bi def fii rek, juge bi daf koy soxla pour ñu xam ne nekkul nit ku bon. Loolu yépp daf ko ci sauver ëllëg, parce que bu procureur defee mandat dépôt, procureur day jël dossier bi jox ko benn juge d'instruction. Juge d'instruction boobu léegi day ubbil boppam beneen enquête bu bees, fekk dootul basé wu ci enquête bi police defoon ba jébbal ko procureur. Léegi moom ci boppam, juge bi mën na yebal ndaw buur ci dëkkuwaayu Ndella Madior Diouf, koñ bi, ñu témoin. Bu ko defee ñu ne Ndella ku bon la woon, rey na fi ñett xale, rey na fi 10 xale. Juge bi day déglu loolu. Bu ko defee dina bon ci moom. Mais juge bi bu yónnee ay nit, nit ñi ne: "Ah, kii de xamee wuñ ko woon lu dul nitu jàmm, lu dul nitu salaam, daan na andi ay nit yu bari di leen di fay salaire, di jàppale ay bébé." Juge bi bu xoolee tey ci loolu yëpp, bu koy àtte ji ëllëg, dina xam ne nit ay juum. Bu doon dañ ko fekk kër ga mu jàpp ay xale, ku andi xale mu xoj mu rey, ñu ne criminel la, reykatu nit la. Bu doon ku am doom mu ñëw mu jënd doom bi 50 000, mu jël doom bi daggati ko def ko ci saak jaay ko ay tubaab, ñu ne criminel la, reykatu nit. Waaye yéen ñépp gis ngeen vidéo yi, ku andi doom mu xasaw mu tilim, da koy jël sangu ko ba mu set, solal ko yëre set, uuf ko, di ko jox bi borom. Kon kooku yorul doon yéene pour toroxal bébé. Foofu ngeen di xool loolu tamit.